Xam naa Abdou dina dugg si waat léegi, dafa am dog-dog bu ci am. Ñu may ko temps rek mu fekk si waat ñu ci plateau bi. Xam naa dafa génn ci appel bi. Noonu, en attendant ñu xaarandi Abdou, xam naa dafa am ay jafe-jafe technique moo tax mu daal di génn ligne bi. Ñu ngi koy xaarandi ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan wi rek, actualité bi, comme niñ koy faral di amalee ak moom. Xam ngeen ne nag ginnaaw bi nga xamante ne Diomaye moom génnee na ab communiqué am, communiqué officiel, di wax ne nag moom jamono ji mu ngay jàppal tànk maanaam doomu Sénégal ji nga xamante ne moom moo daal di soxla secrétariat général bu l'ONU, l'Organisation des Nations Unies. Jamono ji nag mbir mi officiel na, daanaka daal dina koy xamle, ñëpp daal dina ñuy gis li ni mel. Waaye tamit li ci gën a fës rek mooy ne am na si ñoo xam ne daanaka dañoo jàpp ne jamono ji moom ki nga xamante ne moom mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, daanaka mbir mi nga xam ne daal dina koy xamle rek, ñu ci bari jàpp nañu ne mbir la moo xam ne ay mbir a ko lal rek, ay mbir a ne ci suuf, surtout nag li nga xamante ne moom mooy teeru gi mu teeru président Macky Sall. Li leer ba leer mooy ci kanamu àdduna bi yëpp moom daal dinay dëggal ni jamono ji kii di Macky Sall moom réewam toppewuñ ko dara. Ñu ci bari ñi daan wax naan ñi fi jotoon faatu, Macky loxoom génnu seeg yi ni mel. Jamono ji moom mel na ne daanaka mën nañu génne seen xel ci li ni mel, ndax nag daanaka mbir la moo xamante ni nii fi mu toll nii moom mun nañu wax ne kii di ancien président bu Sénégal moom di Macky Sall amul leen loo xam ne ñu ngi ko koy rek jàppee. Waaye ci wet ga am na la nga xamante ne itam moom moo ci leer, mooy nag li nga xamante ne moom mooy ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Diakhar Faye, te rek ñu daal di koy tabb gu yees tàq foofee ca li nga xamante ne moom mooy CEDEAO. CEDEAO googu mu nekk nag une victoire boo xam ne ñu bari jàpp nañu ne victoire diplomatique la, waaye ci wet gi am na ñu jàpp ne itam lii moom du lenn lu dul loo xam jàppal ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall ba tey li nga xamante ki nga xamante ne mooy Diomaye. Abdou ñëw na. Ayca Abdou, dellu si waat na. Abdou, sa dem
bi problème mu technique la woon.
Nag ma ne ko sa dem gi yàgg na nag. Ayca ñu dugg ci li nga xamante ne moom mooy xëy na communiqué officiel boobu yaa ngi ci woon. Am na ñu jàpp ne communiqué officiel boobu mu def tey jii moo waral ñu daal di koy tabb ci bopp CEDEAO. Ñu ci bari jàpp nañu ne ab link la ci diggante Macky Sall ak ay relation mag yi ni mel, moo waral tey ñu jël président Bassirou Diomaye Diakhar Faye également daal di koy tabb mu jiite li nga xamante ne moom mooy CEDEAO, jël général Birame Diop mi nga xam ne moo fi nekkoon ministre des forces armées, moom à son tour daal di koy tabb si bopp commission bu CEDEAO également. Ñu bari jàpp nañ ne yooyu yëpp ay def def la yoo xam ne ci suuf lañ ko réglé. Naka nga déggee mbir moomu yow? Jàpp nga ne li ñëpp di wax rek moo ci nekk wala?
Non, leen li nag analyse par la mooy que président Macky Sall la dalal moo tax ñu nommé ko CEDEAO. Loolu moom analyse partisan. Mais li wóor wóor mooy bu fi Ousmane Sonko tànk mu ngi nekkoon premier ministre, suñu diplomatie réew day gën a nërmeelu. Kon Diomaye Faye du nekk CEDEAO tey.
En tout cas def nañ ay avancées de bi mu fi jógee.
Waaw, général Birame Diop sax moom militaire la, ñoom xam nañ ne nekkul ci affaire politique. Mais bu dee situation réew mi mayul woon président nekk président te dàqul Ousmane Sonko ba pare. Ousmane Sonko, parce que du woon rafet nga fal président Diomaye président CEDEAO ba pare Ousmane Sonko taxaw di xas CEDEAO. Xam nga Diomaye moom, man mu xas CEDEAO, man musuma ko dégg bokk, man na am mas na ko def, mais musuma ko dégg. Yu baree bari Ousmane Sonko ko doon wax. Teef yu baree bari ci réew mi Ousmane Sonko moo ko doon wax.
Waaye ça moom, loolu moom leer na, ñëpp dégg nañ ko.
Voilà, yu ci bari moom moo ko doon. Kon si da ngay gis ne jële woon ko fi moo doon ëpp avantage ci moom. Moo tax ma doon sàkk chaque jour nañ ko dàq, nañ ko dàq. Parce que fi mu toog fi day gën a yàq. Su fi toog, su fi nekkoon tey buñ nomee Jomaay ngir parce que moom seet na sa tukkee dina créer loo xam ne dinañ fàtte tukki Jomaay bi. Tey bu fi nekkoon tey bu ñu defee Jomaay président, dañ gis Sonko contre def beneen genre contre ba, soit mu dal ci kaw CEDEAO, soit mu dal ci kaw yenn kii. Gis nga bi mu fi indee Embalo sax, situation yam Guinée, mu indi fi Embalo sambale naan ay composé. Moo tax man jàpp naa ne fa jëlee, moo tax yenn chef d'état yi gën xam ne xale la te niñ ko fale vraiment rafetlu nañ ko, démocratiquement lañ ko élire. Kon kooku tey pour nga def ko CEDEAO dina taaral CEDEAO ba pare. Yeneen i ndam dina ñëw ci kanamu Jomaay, parce que Sonko moo Diomaye Faye. Bu dee plan politique rek, Sonko mooy ki gàllankooroon Diomaye Faye, moo ko tëjoon, fermé ko, parce que du bëgg Jomaay feeñ di doxandoog moom ci tapis bi, di ko kall kalle. Bu Jomaay waxee lii mu wax laa, jékki-jékki dajale ministre yi building, wax lu ko saf. Te Sonko homme de détail la, moom ay affaire détail rek ci lay dox. Te vraiment Jomaay moom bi mu ngi politique daal. Li ma koy wax mooy bul fàtte askan bi.
Parce que ñu bari jàpp nañu ne actuellement moom politique gi jël na devant bu baax a baax ci chaîne, sur la scène.
Waaw, non, moom fi mu ne nii moom actualité bi moom ay fay moom day politique. Ñëpp sax dañuy politique, politiciens yi ñoo amul suñu jot ñoom politique. Ku ci nekk yaa ngi xool defare sa avenir. Sànq fi ma ci yemoon ne la, sànq fi ma ci yemoon bi affaire yi dagg ne la su mënul nekk, su ko leeree du gagné. Macky Sall mooy nekk candidat bu fekk Sall gagné lu ëndi nga ko jël nga dee, parce que mooy ëpp, mooy doon am ci moom, mooy ëpp yërmande ci moom, parce que ni Macky Sall def ba Diomaye nekk, Macky Sall fexe ba Diomaye gagné élection yi. Diomaye xam na ko tax ci Sonko moom pare woon na pour ñu dàq élection yi ndax mu bokk.
Ndax mu mën a bokk.
Néew rek. Waaw, xam nga Sonko lii mu jot a woon Diomaye néew mooy bu Diomaye Faye fexe ba as majorité la am, majorité assemblée nationale la am. Fay kooku bu jotee pouvoir bi nan la war a def Diomaye? Loolu xalaat bi as majorité la bi nga ko fi nommé premier ministre na la ay yoon yoon ci askan bi, kii bu faloo da lay jàpp dugal ci kaso bi. Moom xam na loolu, moo tax fi ne nii Sonko amatul falu ci réew mi, sens bi. Léegi nag fi mu ne nii Sénégal yi mën a def fexe réew mi dal, fexe réew mi am instable, même opposition ak yenn société civile yeeg yooyu fi tout sauf Sonko la war a doon. Maanaam fii bëgg ay équilibre ak ay rafetal ak lii tout ça, parce que Sonko mooy indi instabilité ci réew mi. Tant que Sonko mu ngi fi réew mi stable. Waaw, xaw ma nag yan pexe moom ñu génne ko ci game politique bi, mais tant que mu ngi fi réew mi du jug ci waxante lu ñaaw, du jug ci tasaaroo. Heure bu fi amee pouvoir, ah, Diomaye Faye li gën a metti moom.
Abdou, ci mbirum Sonko ak Diomaye boobu la ñuy desandi sax ak Assemblée nationale. Xam nga ne président de la République saisir na office.